Abonneel, bul fàtte bës notification bi ngir ngay am suñu vidéo.
Ko waxee woon rek, ba tey ñu ngi fii ci Kër Massar, marché Jimbo bi nekk ci unité 11. Ñu nekk ci buntu marché bi, war a dugg xool li fi nit ñi di jànkonteel ci jafe-jafe ak Covid 19 bi. Tey Mode Time ak El Vision. Waaw, niñ leen ko doon waxee ba tey noonu lay amee fii ci El Vision Média. Ngeen ne war fi woyal beneen numéro Mode Time. Mode Time ci la neen. Sànq ñu ngi woon ci biir marché bi, dugg nañ ci biir marché bi, am na ñenn ñu jot a gis. Duñ def lu dul ay cordonnier lañ, duñ def lu dul waxtaan ak ñoom, xool seen situation naka la demee ci jamono ji. Asalaamaaleykum ku baax.
Waaleykum salaam sang bi, ñu leen di ziar.
Naka ngeen def ak coono?
Waaw, sant nañ bu baax, sant nañ bu baax.
Ñu ngi ñëw gis la nga takk sa masque. Sa masque bi xëy na tungu ne du teew ñuy nat ci ëkk, mais bëggoon naa xam sa masque bi lan moo doon waree faam.
Waaw, waree fam daal en fait du dara lu dul li lëmbe àdduna bi, salfaane ko muy Covid 19 bi moo waral ñëpp waaw di takk masque comme ni moo sooxe lu bëri nag ci dëkk bi. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla jële ko fi rek, activité yi normalaat comme daf incha allah.
Ñu gis ni yow defarkatu dàll nga. Jamono ji bu fi musaana toll te mbas amul, muy 14 fan ci koor, naka la daan demee liggéey bi ci sa côté?
Waaye daana neex instant yi kay, moment bi sax dañ fi daan ndogoo, fi lañ daan ne di ndogoo ak yooyu noonu. Tamit liggéey bi jamono ji da daan neex lool, waaw, da nga ko doon yëg bu baax daal. Commande daan ñëw fu ne di dem fu ne, mais ak Covid 19 bi moom daa baare lépp, affaire yu bëri daa xaw a sooxe. Instant dañuy taaba taaba nii rek, mais daana gën a neex ni daal waaw.
Ci jamono ji noo koy dundee, nan ngay dundee tolluwaay jamono ak ni sa liggéey sooxe ak Covid 19 bi, couvre-feu bi? Ci fii ci marché Jimbo lañ nekk. Tawat bi bokk na ci gox yim njëkk a laal ci Kër Massar. Donc tey ñu ñëw fii ci marché Jimbo daje fekk kii. Naka la tawat bi mel ci seen côté? Yéen seen marché lan moo tax tëjoo leen ko?
Waaw, en fait marché bi nag dañoo teel a jël suñu disposition quoi. Aussi délégué bi tamit jën ci jàppale, jël ay dispositions yu mat sëkk. Ku fi dugg di nga sol masque, en même temps di nga raxas et tout. Loolu daal xam naa ne moo ñu gën a yokk kaaraange ba tax te ñu marché bi quoi. Parce que li waa santé digle lépp ñun ñu ngi ciy bàyyi suñu waar. Am nañ suñu raxasukaay fële, bu ñuy dugg nañu raxasu, nañ takk suñu masque te nañ ñu ngi norme yi quoi, normal.
Ma gis ni bi may ñëw yéen ñaar ñëpp da ngeen a takk ay masque ba pare, mesure barrières yi respecté ngeen ko, ndoxu raxasu tamit romb nañ ko fi nga wax noonu. Bon, jamono ji lan ngay wax ñi dul takk masque?
Waaw, donc li may conseillé Sénégal yëpp en fait, affaire bi nañ ko songandoo daanandoo ko, na gars yi tas takk masque, ñu respecté norme kër docteur yi ñu digle. Bu ko defee daal tawat bi jóge fi, ñu activité yi normal aat, économie bi ñëwaat normal incha allah.
Nii lañ leen ko waxee woon, ñu ngi woon fii, ñu ngi fii ci marché Jimbo. Ba tey dinañ wéyal suñu reportage Mode Time ci la neen ci lii lañu indi woon. Ba tey niñ leen ko waxee woon fii ci marché Jimbo Kër Massar, marché Jimbo nekk ci biir unité 11, ñu peggoog suñu beneen mbokku tailleur, fas yéene waxtaan ak moom. Waxtaan bi nag tey ci Mode Time la, Mode Time ak El Vision. Tey El Vision ñoom ñoo leen seet si, bëggoon a xam koor gi mu musaana tollu fii naka ngeen ko daan dundee, tey naka ngeen koy dundee ak Covid 19 muy mbas bi fi daal, mbas mi fi ñëw. Yàlla nañ suñu borom musal, Yàlla na ko suñu borom jëlee. Moo ñu bëggoon a xam bu jamono musaana toll fii ak koor gi naka la ñaw yi daan mel ci yéen, ak tey naka la ñaw yi mel ci yéen.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Ah, fu mu toll moom affaire moom sa waay yéeme na moom, boo bëggee dégg dëgg rek affaire bu mu toll nii yéeme na moom, ndax moment bi moom man ba ma beroo ba tey mun naa premier 5 jours donc moom laa doon dogee kër ga, mais yeneen 25 jours fii laa ko doon gérer ndax liggéey bu xaw a occupé ak yi demee noonu. Mais ren moom wax dëgg Yàlla gisaguñ dara quoi, franchement ay benn benn dong mooy ñëw nii quoi pour l'instant nii waaw.
Est-ce que benn benn yi ñëw ci koor gi ak fi koor gi tollu tey ñu nekk ci 14 fan, benn benn yi ngay gis, est-ce que bu dul woon événement da nga daan gis lu ko ëpp wala daawoo ko gis?
Ah waaw, wax dëgg Yàlla benn benn moom mën naa wax ne parce que moment bi ñu génnee avant koor gi, moment boobu ay moment événement la woon, parce que moment boobu ay moment de mariage la woon, ay ngénte, ay cérémonie ak affaire yooyu. Mais moment mën naa wax ne feebar moo bloqué secteur yooyu yëpp, parce que mën naa wax un mois avant koor sax dama fekk suñu liggéey xaw a kii quoi, xaw a bari noonu, ndax moment boobu liggéey da doon dox nice moom, nga dugg si koor gi ba après gàmmu màggal affaire yooyu.
Mais fu mu toll nii moom feebar bi tax na benn programme amatul, ndax fu mu toll affaire bi gars yi dañ ko aligné, muy mariage, ngénte, tour et cetera, yooyu yëpp léegi amatul quoi. Te ñun yooyu bu amul ak ñu moom sax suñu job moom day bloqué quoi franchement, parce que ñun tamit xam nga jigéen ñi lañuy liggéeyal. Góor ñi mën naa wax at ba at quoi léegi góor ñi di ñawlu. Ah, ñuy ñawlu léegi c'est rare. À part loolu jigéen lañuy liggéeyal. Te jigéen ñi moom dañuy am ay tour, ay ngénte, ay mariage yooyu soog a mën a ñawlu. À part loolu événement la ñu am waaw. Mën naa wax ne feebar bi daal moo bloqué quoi secteur yëpp à ce moment nii. Dañuy jéngu di jafandu nii rek, mais franchement affaire moom dafa metti waaw.
Bu koor musaana toll fii, da ngeen daan guddee, da ngeen daan fanaan, wala lan ngeen daan def?
Waaw, xam nga comme koor moom weer la, weer sans départ mun na def 29 jours, mun na ko ëpp. Mais man moom premier 5 jours laa doon dogee kër gi, yeneen 10 jours yi si digg bi dem doon liggéey ba 2 heures, 3 heures mooy ma dem ñibbi. Waaw, mais 10 jours yi mujj nag moom fii leen doon fanaan, amul ñibbi.
Ban heure nga daan xëy si?
Boo ñibbee ay 4 heures yaa ngi xëy si ay 10 heures.
Fi mu nekk nii ban heure ngay xëy?
Fu mu toll nii moom sans départ da ngay nelaw rek ba doyal. Mun naa wax man sànq laa ñëw, des fois 11 heures mooy des fois midi.
Ñu ñëw gis ne yaa ngi takk sa masque. Masque bi lan ngay ñaax ñi ko dul takk?
Ah waaw, comme maximum comme médecin yi ñoo ñu ko sant, en plus état bi tamit moo ñu si poussé ne nañ ko takk. Baax na quoi, dinañ prothèse, dinañ aar si yenn yi. Xam nga dañuy dégg ndigal rek quoi di ko jëfee. Waaw, wax dëgg Yàlla moom xam nga comme gars yi ne nañ ko porté, nañ ko takk daal, ñu si gis njariñ waaw.
Jërëjëf ci li ñu may.
Ok, merci beaucoup.
Lii la ci El Vision Média. Ñu bëggoon a xam yaay kan, loo ñuy wax?
Man maay Modou Fall.
Modou Fall nga tudd. Nekk ci mercerie bi di jaay. Fi jamono tollu tey ak mbas mi, su fi jamono musaana toll, naka ngeen koy dundee? Jamono ji tawat amul woon, koor daan toll fii. Tey ñu nekk 14 fan ci koor gi. Tey mbas am, ñu gis ni lépp a sooxe. Maanaam nan ngeen koy dundee?
Waaw, instant yii toll nii wax dëgg Yàlla ni ñu koy dundee rek mooy gannaaw ba ñu sant Yàlla julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax dëgg Yàlla doy na waar quoi, comme koor gi bu tollaan fii ñu liggéey bi demee quoi, parce que am na changement bu baax ndax mbas mi quoi. Gannaaw di ñaan Yàlla avant tout Yàlla jëlee ko fi nu mu gën a gaawee si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye dëgg-dëgg daal doy na waar trop. Heure bi moom daan fekk heure bi ñu ngi jaay, wax dëgg Yàlla marché yi di neex, waaye instant bi ñu toll nii moom mbas mi tax na wax dëgg Yàlla lépp a taxaw vraiment. Waaw, képp koo dem rek tey lu mu daan jaay boo xoolee tey ak avant mbas mi du benn quoi vraiment. Dëgg-dëgg daal sooxee na trop ndax feebar bi quoi.
Bu jamono musaana toll fii ci koor gi, ca yeneen jamono ba nga xamante ni tawat amul woon, jamono jooju lan moo ëppoon ci li ngeen daan jaay?
Waaw, moom daanaka lépp lañu daan jaay, daanaka marchandise yi nga fekk fi yëpp dañ koy jaay daanaka avant tawat bi quoi. Vraiment lépp lañu daan jaay. Xam nga tailleur yi moom daanaka bàyyiwuñ dara, waaye bu ñu demee ba nga xamante ni ñoom dañuy toog di xoolee benn programme amatul. Moo tax dëgg-dëgg léegi lépp a taxaw daal, daanaka mun naa wax loolu.
Fi mu nekk nii ci sa njaay lan moo fi gën a jar?
Instant bi moom kanaa popeline bi daal moo gën a dox ndax masque yi gars yi di ñaw nii. Instant bi daanaka mun naa la popeline bi daal moo gën a dox ak élastique bi quoi, élastique bi sew bi ñuy jaayee mètre 10 dërëm nii xam nga. Waaw, loolu daal moo si gën a dox instant yi.
Léegi popeline bi nga leen di jaay, dañu gis ni yow bi ñu ñëwee gisuñ ñu nga takk masque bu mel noonu. Popeline bi dafa baax, masque popeline bi dafa baaxul wala?
Non si, popeline bi baax na sax, kanaa kay daa fekk tey moom masque bi la ma sama benn jigéen indi rek bu nekk hôpital quoi, mais vraiment popeline bi baax na quoi. Waaw, parce que bii ay quelques minutes lañ koy takk rek après day jeex quoi, mais popeline bi moom mën nga fóot ba mu set nga paasiyaat ba mu tàlli nga ñëw xam nga teg quoi waaw.
Ñu ngi fii ci El Vision Média, Modou Time ci la neen. Tey lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoom ñoo dul takk masque?
Ah, nañ takk masque yi parce que dëgg-dëgg am na yu solo lool, ndekam ministre de santé moom loolu la wax moom nañ si góorgóorlu bu baax rek ñëpp di takk masque yi parce que vraiment am na yu solo trop. Waaw, am na solo quoi, bu ma sañoon daal man moom ñëpp di takk masque. Waaw, ndekam moom lañ ñuy wax moom nañ si góorgóorlu bu baax daal waaw.
Yow it ñu ngi lay sant di la gërëm ci sa oyof. Li la woon suñu mbokku internet yi, El Vision Média, Modou Time ci la neen.
Abonneel, bul fàtte bës notification bi ngir ngay am suñu vidéo.